Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen déwénati, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi yi nekk di weer Ramadan. Di ñaan Yàlla may ñu teewe koy at yu bare bari, kenn bañ a manqué, te it aussi kenn bañ a am lu ko jaaxal. Di ñaan Yàlla ci mbaaxam mu dimbali ñu bañ paase weeru koor wi comme ni mu ko bëggee, ndax weeru koor weer la woo xam ni promotion la pour jullit bi, ndaxte bépp jëf ju baax ju muy jëf, buñ ko nangoo dañ ko koy fulal. Donc Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu def ci lu baax, te it aussi mu nangul ñu ko. Dañuy nettali ne amoon na ci jamono yu yàgg yi benn jigéen boo xam ne dafay defaral waa këram ay kilo mburu, waaye chaque jour bu defaree dafay dolli benn kilo boo xam ne da koy teg ci fenêtre bi pour ku njëkk a romb ku ko soxla jël ko. Chaque jour benn waay ju wañsu ku ñàkk, maanaam koo xam ne dafa xuuge, ku xuuge mooy koo xam ne ginnaaw gi dafa xaw a sëgg, mooy ñëw jël kilo mburu boobu. Bu ko defee, bu ko jëlee balay dem, danaan lu baax loo def lu nekk dafay dellu ci yow, waaye nag lu bon loo def lu nekk dem fenn, ci yow lay des. Waa ji continuer si noonu, chaque jour bu jëlee mburu bi day répété baat yooyu. Ndaw si mujj loolu mu soof ko, mu ne kii bu jëlee mburu mi du ma ñaanal, du ma sant, xanaa mu nekk di wax waxam ji nga xam ne man mënumaa xam mooy lan, waaye baax na. Benn jour ba ndaw si tegee mburu bi ba waaj ñëw jël mburu mi, waxaat kàddu yooyu dem, ndaw si ne kii nag daf may bëgg a soof, waaye il faut ma sàkkal ko pexe. Le lendemain ba mu defaree mburu bi, mu def poson ci mburu bi pour waa ji bu ko jëlee lekk ko dee, ndax Yàlla boog mu noppalu ci moom. Waaye ndaw si naka la ñëw ba ci fenêtre bi bëgg a teg mburu mi, loxo mi commencé di lox, xelam yedd ko. Xel mi ne ko: waaye yow xanaa nekkoo di def lu baax dong, lii lum la ci fekkee? Moom it mu yeddu, jël mburu mi sànn ko ci ndox mi ba nga xam ni kenn du ko mën a jëfandikoo. Waaye teewut mu daal di defaraat beneen mburu bu baax boo xam ne benn sikki nekku si, mu ñëw teg ko ci fenêtre bi. Waa ji ñëwit comme d'habitude ni mu ko daan defee, fee jël mburu mi, waxaat baat yooyu. Fekk ndaw si amoon na benn doomam boo xam ne dafa voyagé woon dem ci dëkk yu sori yi, amul ci moom benn nouvelle jiiru ay weer yu bari. Chaque jour dafa daan ñaan Yàlla doomam boobu dellu si. Si jour bi nga xam ne ci la defee woon poson ci mburu mi teg ko ci fenêtre bi, fa Yàlla dogal mu jëlaat ko. Ba mu demee ba ci ngoon, mu dégg ko fëgg bunt bi. Ndaw si naka la tijji waaru, gis doomam ji nga xam ne moo demoon ay weeri weer. Mu gis ci moom ay màndargay coono ak dox gu yàgg, yére yaa ngi xottiku ak màndargay xiif. Waaye doom ji naka la gis yaay ji na ko: man de yaay, li ma fi indi ba fii kéemaanu Yàlla dong la, ndax ay kilomètres yu baree baree bari laa doon dagg. Bu dul woon ak benn waa ju xuuge ju ma romb, waa ju rafet xol, mu yor benn kilo mburu boo xam ne nee na moom chaque jour kilo mburu boobu lay dundee, waaye comme tey dafa gis ni man maa ko gën a soxla, donc daf ma koy bàyyee. Bu dul woon ak loolu du ma mën a agsi fii ndax xiif. Ndaw si naka la dégg doom ji wax loolu rek, rongo ñuy commencé tuuri. Mu fàttali ko kilo mburu bi nga xam ne moom la defoon def ci poson si jour boobu ci suba si. Bu ko jëlul woon sànni ko, mu gis ni doomam mooy ki doon lekk mburu bi. Jamono jooju su lay soog a comprendre waa ji wax ji mu doon wax naan jëf ju baax joo def dafay dellu si ci yow, waaye nag lu bon loo def lu nekk dem fenn, yow lay desal. Loolu nit ki lim ci war a gisee, jëf ju baax ju muy def bu mu ko xeeb, ndax jëf ju baax ju ndaw jooy def mën na la andil njëriñ ju baree bari. Te en plus li ngay def bul ci xaar ku la sant, ndax looy def ngir Yàlla, Yàlla nga koy gis. Bul ci xool lu nit ñi wax, bul ci xool lu nit ñi commentaire, bul xool lu ñuy def ci ginnaaw loolu. Wolof dee lépp naan jëf ju baax foo ko munti ji dana meññ, du réer boroom. Donc Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu mën di jëf jëf ju baax saa su nekk, aussi tamit ñuy rafetal suñu diggeek nit ñi saa su nekk, ndax jëf ju baax dong moo am solo.